La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil wujudi wa nuurul wujudi wa sirril wujudi wa wujudil wujudi wa madadil wujudi, sayyidina Muhammad. Bàyyi ne Muhammadun kulla maa fi rusli fiihi tuwi, Muhammadun faada minul misri wal badwi. Wasalaatu wasalaamu fawqa taaxa zil buraaqi, summa alin wa sixaabin kulluhum naafi nifaaqi. Ibrahima Diouf ne ki doon garde suuf si ak asamaan si, am leen teggi hin ci moom. Mahjoobi xam ngeen ne seen pexe yëpp way na Seydi Barham. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ginnaaw buñ jiitalee suñ bopp, di sant Yàlla ci mbooleem ay feeñuwaayam ak ay mayam, di julli ci yonantu bi, di julli ci xalifaam Mawlaana Cheikh Ahmed Tidiane, moom nga xam ne Baye wax na ne Cheikh Tidiane xatmul wilayati, sultaanul wilayati, baabul wilayati, miftaaxul wilaya. Baye nee na xalifa Yàlla kenn la te mooy Cheikh Tidiane. Kawnu bii yëpp Cheikh Tidiane lay junju, lépp luy dund am ruuxu, Baye nee na Cheikh Tidiane mooy sa ruuxu. Xalifatullahi ramzul kawni ruuxu jami wal xalqi wa huwa la asun lil wujudaati. Di ndokkeel seen wàccuwaay ñoom ñaar, muy Mawlaana Cheikh al Islam, moom mi nga xamante ni moo donn yonantu bi xaqiqatan, donn Cheikh Tidiane xaqiqatan, wax ne man bàyyi fa inni rahmatullahi inda man yuhibbu. Man bàyyi maa yërmande Yàlla, képp koo xam ne bëgg nga ma rek àjja nga jëm, loolu sikk amu ci. Di ndokkeel waa jotaay bii yëpp, képp ku fi toog, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina boroom xam-xam yi, rawatina muqaddam yi, rawatina deretu Mawlana Cheikh Ibrahim muy sëtu baay bi fi nekk. Xam ne Baay moo wax ne fa inna qutuuti lil anaami saadatun. Man Baay sama mbind mi képp ku ko gis texe. Mbindam Baay boo demee ci téeréem yi, boo ko ubbee, boo ko gisee texe. Baay ne man sama mbind yi kafaaka na la doy, kafaaka sanaa yi, sama mbind yi na la doy daxwatan ci lépp looy woote, wa mataali baay ak lépp looy sàkku. Baay mu ne sama mbind yi na la doy ndax mu meññetu yonantu la. Simaari bi am daax yi, man Baay sama meññet yépp mooy tagg yonantu. Kon mbindam Baay mi ku ko gis texe. Waaye am na beneen déggin, doomi Baay yi ay mbindam lañ. Ñoom am na ñaar, ñun ay taalibe lañ, Yàlla def ñu xool Baay nangul ko, ñëw xam Yàlla nekk ci moom. Baay mu ne sama kër nag moo njaboote mboolem kër yi. Diyaaru xabibillahi wa huwa aminuhu, diyaarun bi xaatul fa marafiqu ajmao. Kër goog mooy kër ak ki ñu wóolu ki, ndax mbootam Yàlla foofu la nekk, mbootam Cheikh Tidiane foofu la nekk, mbootam yonent bi foofu la nekk, mbootam Baay ci biir Baay. Moo tax Ibrahima Diouf bi mu xoolee Baay nga xam ne dañ ko tijjil, mu gis xuruf yooyu Baay doon wax kuntu xurufan, bu woyee rek da ngay gis dafay woy dëgg. Daf ne samsul maxaarif bi, yow Baay yaay samsul xam Yàlla, yaay kaamil, yow Baay yow rek yaa mat. Sellal leen ki doon yonan, ki ñu war a sellal kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon jotaay bii nag jotaay tudd Yàlla la. Yonent bi dafa wax ne zikrul ilaahi xayrun laa sakka fii yes ba bi zënbin wala zënba fii. Tudd Yàlla amul bakkaar te day effacé mboolem bakkaar yi. Yonent ne ki fi ñuy tuddee Yàlla, ki fa dem sax ngir mooy Yàlla jéggal nañ ko ngir kalima bi ñuy wax. Waaye maa ngi ndokkeel tuddkat Yàlla yi nga xam ne ñoom laa fi fekk, nga xam ne Baay dafa wax loo xam ne lu foor la ci tuddkat Yàlla yi.
Baay daf ne ñi gën ci ñi may toogaalet mooy tuddkatu Yàlla. Wa xayru jalis man yuraddu zikruhu. Baay mu ne ñi gën ci ñi may toogaaleet mooy tuddkatu Yàlla. Hibbu fatan yunsidu bil amdaahi laa wisa, bëgg naa man Baay ndaw loo xam ne day mokkal sama way, man ko way. Kon ñu ngi ndokkeel tuddkatu Yàlla yi. Baay waxaat leen na ñoom faydu Cheikh Tidiane bii ñoom ñoo koy liggéeyal. Wa zakiruna la hayul qudaamu faydu Tidiane kullum humaamu. Ñoom ñëpp nag sang lañ. Kon ñu ngi leen di ndokkeel sunu soppe, sunu xarit Cheikh Abdou Karim. Ñu bokk cëre lañu jotaay bi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di ndokkeel ñoom Caam Seydi Njaga, sunu soppe la ñoom ñëpp, ak Baye Niass Mbay nga xam ne sunu xarit la, ñooy bokk di ànd fu ne, ak sunu rakk moom it muy Seydi Fodé, ne ku Yàlla dimbale la moom it, taalibe Baye Mamoun la. Heure bu nekk mu ngi fent ay way di ko way sëriñam, ndax nit boo bëggee sa sëriñ da ngay jeex ci moom, lépp loo am rek bul xool keneen, sa sëriñ lay jóg. Baye dene suñ mbir mii képp ku ci nekk te dugguloo ci da nga am ca sàkkuteef, waaye ku ciy dugg duggul doo jot dara. Alayka salaatullahi summa salaamu taawatu minkal fadlu laa atalaj laju. Kon ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp, fii ñi fi nekk ñëpp a texe. Mbindeef du texe te texe woo ci Baay. Baay ne talaxaawu min nii kullu ruuxin mujarradin, bépp ruu bu nam ma texe ci man Baay ngay balle. Baay moom nag moo ñu takkee ci lii ci suñu soppee Cheikh Ibrahima Sagnane woo ñu ci jotaay bii, ñu dagg mbooleem suñu yitte yi ñëw ci buntab Maulana Cheikh Baye Mamoun Niass. Kon ñu ngi koy ndokkeel, nit ku baax la. Damay wax ne Baay dafa wax ne mu rabbin mbindeef du texe te texe woo ci Baay. Baay ne talaxaawu min nii kullu ruuxin mujarradin, bépp ruu bu nam ma texe ci man Baay ngay balle. Baay moom nag moo ñu takkee ci lii ci suñu soppee Cheikh Ibrahima Sagnane woo ñu ci jotaay bii, ñu dagg mbooleem suñu yitte yi ñëw ci buntab Maulana Cheikh Baye Mamoun Niass. Kon ñu ngi koy ndokkeel, nit ku baax la. Damay wax ne Baay dafa wax ne mu rabbin wa majsuubin wa si xabrin wal ibadin fal kullu minhum walakin lay samskal badar. Baay mu ne buñ ne la diw yarekat la, muqaddam la ci pays bi, li la war bul xool muqaddamu Seexul Xayri la, bul xool kër maam Cheikh Ibrahima Fall la, bul xool kër Thierno Alassane Deme la, bul xool kër Seydi Aliou Cissé la. Li la war mooy nga xormaal ko te jox ko wàccuwaayam. Baay mu ne ku ñu nangul nag ñun Baay ba soobu ci suñ pays bi doon suñ taalibe, li la war boo ko gisee sa mbokkam taalibe la nga wàcce ko wàccuwaayam. Ki daq ko way ci orof muy Ibou Diouf ne fonk leen seen mbokki aarif yi, ñooy seen doomi baay. Aarif yëpp ñoo bokk naanu waay, ndax benn baay moo am, mooy Baay Ñas, mooy abul arwaaxi, mooy abul basar. Baay moom nag moo ñu takkee ci lii, moo tax ñu ngi ndokkeel mboolem tuddkat Yàlla yi. Ñu ngi ànd ak sunu xarit, sunu mag, sunu soppe muy Cheikh Habib Diop, nga xam ne séeréeru baay la. Fu ne lay dugg ci biir Siin, fekk nañ ko Njuujuuf, fekk nañ ko dëkk bu ñuy wax Senghor, fekk nañ ko dëkk buur Siin bi ngeen daan dégg nga xam ne sët la ci moom muy Jaxaaw, fekk nañ ko Senghor, fekk nañ ko Sangaay, dëkk bi gën a garaaw ci dëkk séeréer yi. Sëriñ mosu fa dugg fanaan fa, mooy Senghor. Ba léegi dañuy tuur, amut ku mën a taxaw def recherche ci histoire ne sëriñ mas na fa dugg fanaan fa. Moom moo fa dugg fanaan fa, yóbbuñu fa, ñu tudd fa Yàlla moo xamante ni nit ñi ndaw ñi dañuy tuub di ñëw laa ilaha illa, di wax laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Te baat bii bàyyi moom la takkee àdduna bi ne ñëpp la ci woo, wa nadwa ifriqiya wa europa wa asia wal amérique yi na ila diinil fitrati. Adduna bi yëpp la bàyyi wax ci baat bi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu nekk ci dëkk séeréer yàgg nañ, booba élève laa nekk lycée Valdiodio Ndiaye, may dagg samay cours di dem Passy di ko sikaral. Bi ma nekk amee bac ñëw université nekk étudiant, mu daan may woo may ñëw Dalifort. Booba soxnaam bi ñuy wax Boussa Dramé, képp kuy dem États-Unis bu ko signé wut doo dem. Ñu daan ànd méridien heure bu nekk. Muy nit ku baax nga xam ne bëgg baayam moo tax mu bàyyi profession bi mu daan def. Mook El Hadj Diouf joueur équipe nationale ñoo bokkoon nekk Saint-Louis di ko toj. Nga xam ne dagg def na réussir na testam. Jour bi mu war a jël vol ci guddi gi la gént bàyyi, mu ne dootul dem, dañ ko génne woon. Ñun dañ ci am firnde, ñu génne ko mu ba lépp, mbokkam yëpp ba ko. Xool rek am saw ko ci Baye Niass. Nit dalay xool bëgg Baye Niass, nit dana bëgg di bëgg di bëgg di bëgg Ba dem nuru sëriñam. Maa ngi koy wax Seydi Ousmane léegi, ma ne ko temps yi sa photo yi ngay génn ak ni nga mel nii, buñ xoolee Baye Mamour dafa roogaat ci yow, mënoo ko doon nag. Mu ngi mel ni waa ji gént Baye Ñas mu solu ko rek mu xëy na mooy Baye. Jege woo Baye bala nga koo xam nga Baye moo la ëpp yërmande. Ñëpp ko woote woo yaay Baye, bu ma fi toogee sànni la kàddu nga xam ne yow laa doon wax, suba nga tontu ma. Ana yërmande Yàlla? Baye waxal na boppam ndax seen ñaari bët yi mas naa gis ku mel ni man. Boo xoolee Baye ci ni ko Yàlla bindee ci mesure, ci taxawaay, mënoo ko gis. Ci bët yi doo ko gis, ci kanam gi, ci leeraay bi doo ko gis. Waxuma la ak sell yërmande. Nee na xam-xam boo mën a laal au sommet maa ca toog bu mën a doon. Ruqiyatu zural irfani jubtul mafawisa ila al adratil aliya walil faydi haisa. Liñ waxoon ci yonantu mën nañ ko wax ci Baay. Waykat bi dafa xool yonantu ne ko muhammadun basarun laa kal basar bal huwa kal yaquti baynal fajar. Ne ko yow yoon ci Yàlla Muhammad, tu es un homme parmi les hommes. Nit nga mais doo nit, nit nga ci biir nit ñi. Tu es une créature parmi les créatures. Yow mbindeef nga bee mbindeef comme ñu mbindeef nga ci biir nit ñi. Mu ne par comparaison, suñ doon comparer yow dëgg-dëgg, tu es comme le diamant parmi les pierres. Maulana Cheikh Ibrahim ne n'inflige pas un mal à une personne, même s'il t'a offensé. Essaye toujours de pardonner. En droit bi ñuy jàng dañuy wax ne soo demee yow miy def géométrie, dañ la wax ne la deux droites parallèles ne se rencontrent jamais. C'est faux. Bàyyi mooy jëmmi Yàlla ju kawe ji, zaatul aliya. Yónnantu ci biir jëmmi Yàlla ji la génnee. Cheikh Tidiane ci biir jëmmi Yàlla ji la gónni. Yónnantu ligne droite bu jub la, Cheikh Tidiane ligne droite bu jub la. Nubbu ak wilaya def nii, fan lañ dajee? Boo demee ci biir science da nga gis ne les parallèles se rencontrent au niveau des pôles sur le globe terrestre. Kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahim. Ànd ak moom nag moo ñu décodé, dañoo tëxoon mu décodé ñu mën a dégg. Avant Baye dañoo lafañ, moo ñu doxloo. Avant Baye dañoo gumba, kenn du gis Yàlla, Baye moo ñu xoolloo. Avant Baye kenn lépp muuma, Baye moo ñu waxloo. Bëgg naa maam Abdou Niang dafa way Baye 1947 parce que xool na li ci yonent yëpp mu ngi ci Baye, li ci Cheikh Tidiane yëpp mu ngi ci Baye. Au lieu que muy wax yonent muy wax Baye, ñii jege nañ ko. Mu ne Baye bi barxaama ak lii suma surbi wa malbasi fa ibradu qalbi fa huwa kulli wa jumlati. Man su ma lekkee man maam Abdou Niang Baye la, su ma naanee Baye la, su ma soloo Baye la, sama lépp nag Baye la. Mu ne maa ngi ñaan len rek laay ñaan yow borom bi, sama buum gi ak buum ak jaay gi toujours en connexion. Am na koo xam ne 50 mots la am, du dugg YouTube. Am na koo xam ne am na lu ëpp lool, fu ne lay dem. Maam Abdou Niang nee na ayaa rabbi nag faj xalli wisaala xablihi bi xabli. Lii may ñaan nag mus dëxri diiru jamono, su ma teewee ak su ma fàddoo, sama buum gi nay jokkoo ak buumu Baay Ñas gi. Yàlla na Yàlla jokkuñu ci Baay nag daa iman. Yàlla na Yàlla jokkuñu ci Baay daa iman. Képp ku teew fii, yàlla na Yàlla faj sa mboolem aajo. Yàlla musal ñu si accident wu zahir ak accident wu baatin, musal ñu si accident wu làmmañ. Yàlla na Yàlla dimbali mboolem taalibe Baay. Ñëpp a bëgg Baay, moo tax ñu bàyyi fi ñu nekkoon yëpp ñëw ut si Baay. Képp ku nekk ci jotaay bii rek, yàlla na Yàlla may la wërsëg wu ëpp sa soxla yi. Taalibe Baay faydu nim yaatoo ak nim neexee, ku ne man nga jot sa càkkutéef te doo lor sa morom. Abdou Karim ñaata weer dajeewuñ? Yaa ngi dem jotaay di dem fu ne. Njaga ñaata weer dajeewuñ? Yaa ngi jot sa càkkutéef. Cheikh Ibrahima Ndaw, Mouhamed Kebe, Mouhamed Ndaw, keneen ak keneen. Kon ku ne man nga jot sa càkkutéef ci faydu bi, doo déranger sa morom. Nañuy dimbalante, nañ fonkante, nañ bëggante. Lii la Baay ñaan, lii la Baay bëgg. Su ko defee nit nag dana juum parce que matul ku dul kaamil xasri da ngay juum. Képp koo xam ne muqaddam nga di liggéey ci pays bi nga juum, yàlla na Yàlla jibbanti la. Yàlla bu kenn génn faydu bi, yàlla na ñëpp nekk ci faydu bi te dimbalante. Ñu ngi lay ñaanal Cheikh Ibrahima Sène, kontaan nañ ci yow. Xam nañ ne ku bëgg sëriñ bi nga, muy Cheikh Baye Mamoun Niass. Te ñun heure bu nekk dañuy jokkoo ak moom. Ousmane ngi nii mu ngi koy seede. Heure bu nekk dañuy jokkoo ak sëriñ bi te hasard boolewuñu. Nan maa toog ci jamono affaire yi lënt ma lool, ma ñaan Yàlla ne bëgg naa doomu baay boo xamante ni su ma Yàlla dimbalee dana lekk sama wërsëg. Maa ngi koy ñaan, sama xel am na ci kum nekk, su ma ko tuddee mën naa am nit ñi foog ne suufeel la. Ñu wan ma Baye Mamoun, xamuma ko.
Ñu def ay at ñu am gàmm goo xamante ni kër Omar Khoudia lañ la dëkk bi tudd. Man ak Soxna Khady Ndiaye ñoo koy sikkar. Très bien. Baye Mamoun foofu la ma fekk bi mu ñëw Fodé yaa ngi fa woon. Bi mu ñëwee may way mu ne kii kan la, ñu ne ko Maajara ñaan. Mu woolu ma ci biir tànt bi, ñëpp a ngi taxaw. Mu ne ma jokku naa la bis ni ki tey, dugal naa la sama tata ba yowmal qiyaam, te waxaguma ko lii ci gént. Kon lii moo ñu takkee, du hasard. Lool ma ñaan Yàlla ne bëgg naa doomu baay boo xamante ni su ma Yàlla dimbalee dana lekk sama wërsëg. Maa ngi koy ñaan, sama xel am na ci kum nekk, su ma ko tuddee mën naa am nit ñi foog ne suufeel la. Ñu wan ma Baay Maamun, xamuma ko. Ñu def ay at ñu am gàmm goo xamante ni kër Omar Khoudia lañ la dëkk bi tudd. Man ak Soxna Khady Ndiaye ñoo koy sikkar. Très bien. Baye Mamoun foofu la ma fekk bi mu ñëw Fodé yaa ngi fa woon. Bi mu ñëwee may way mu ne kii kan la, ñu ne ko Maajara ñaan. Mu woolu ma ci biir tànt bi, ñëpp a ngi taxaw. Mu ne ma jokku naa la bis ni ki tey, dugal naa la sama tata ba yowmal qiyaam, te waxaguma ko lii ci gént. Kon lii moo ñu takkee, du hasard. Kon ñu ngi lay ndokkeel. Kii tudd na fi nit ku baax, muy waliyu Yàlla, muy Cheikh Kabbu Baaxum. Da daan toog rek am xaalis ne foo nekk, naka daayira yi ak gàmmu yi temps yi. Ma ne ko ñu ngi ciy dem ak ñëw de. Mu ne ma ñëw fi nga ñëw wasifa, mu jënd teraanga def ba nga neex. Ay da ngay dégg koo xamante ni danaan diw diw diw. Ñun bu dee bernde la, loolu taxu ñoo jóg. Am na foo xam ne boo fa demee, boo ñëwee da ngay nettali gileem yi, bëy yi, nag yi, pomme yi, banaana yi, jus yi. Tubaab dafa wax ne su fekkee sa dund gi yëpp c'est de manger, boire, déféquer, s'accoupler, ça c'est de l'animalité. Bu fekkee ne tam nit gi dundam gi yëpp lekk la, soxla jigéen, sëy, nelaw, loolu mbaay ma yi fas yi dañ koy def. Y a un autre monde, c'est le monde de l'essence des vérités éternelles. Bàyyi ne saari man wastal qawaani waxtadil zikral ahaani war mi bil bi dil xisaani wasta maxtu madinaani. Jërëjëfe Baye Niass. Fàtte nañ kado bi, defoon nañ kado boo xamante ni dañ ko def rek ngir sant Baye Niass. Moo taxoon wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Habib kaay joxol ñu ko, yow sunu xarit nga, sunu soppe nga vraiment.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله إلا الله، إلا الله.
Kontaan nañu bu baax, Yàlla bàyyi fay, kontaan nañu, bëgg nañu, Yàlla bàyyi yokk la.
إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.